Waaw, Alphadev li muñ koy buñ ko doon tekki ci wolof mooy maanaam jàng ngir suqaliku, ndax ñun dañu gëm ni nit ki pour mën a suqaliku faaw mu jàng, ndax ku jàngul pour nga jàppale ko pour mu mën a jóg dafay jafe. Loolu mooy cëslaayu Alphadev, jàng ngir suqaliku. Bi loolu amee nag, ñu ni kon comme ñun jàng la ñu gëm ni mooy tax mën a suqaliku, te rawatina ñu xam ñan lañu war a ñoo yelloo njàng moom. Ñu ni jigéen ñi yelloo nañu ko, ndaw ñi yelloo nañu ko. Donc ñooñu doo ñi nga xam ñoom la ñuy gën a jëflanteel, muy jigéen ñi ak ndaw ñi. Fexe donc bu dee ndaw ñi ñu mën a jàng, mën a am métier, mën a tekki. Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu pàcc bu njëkk ci wàllu liggéey, rawatina ndaw ñi nga xam ne nag amuñu possibilité jàng ci école nasaraan yi, amuñu, mosuñoo jàng wala seenum jàng yàqu na ba pare, ñu bëgg leen a dimbaliwaat ñu mën a duggaat ci njàng mi, mën a jàng, am métier ngir tekki. Loolu doon pàcc bu njëkk bi. Beneen bi également jëm ci jigéen ñi. Ñu ne dañ ndax dañu natt ni Sénégal jigéen ñi jàngul dafa bari, daanaka 100 boo jël 65 ci jigéen jànguñu. Ñu kon nañu fexe jigéen ñooñu jàng, mais njàngum jigéen mi kese du doy. Nañu fexe bu ñu jàngee ñoom it mën a mënal seen bopp, mën a def loo xam dina mën a yokk seen koom. Moo tax ñu lëkkale njàng moom ak loo xam ne leen di mën a tax ñu mën a am koom, ndax jigéen bu koomam yokkoo, koomu njaboot gi dafay gën a yokk. Donc loolu it dina mën a mënal boppam, dina mën a am beneen taxawaay boo xam ne dina ko mën a taxaw ci askan wi ba mën a siggil askan wi baax a baax a baax. Ñaareel ba jëm ci lépp loo xam ne rek dañuy naan day yombalal xeex ak métital yi jëm ci ndaw ñi, jëm ci jigéen ñi, ndax dañu gëm ni rek réew loo ko bëgg a suqali suqali, bu fa jàmm amulee, bu jigéen ñi newuñu ci jàmm, ndaw ñu nekku ci jàmm, fitna boobu day tax loo def day indi ay gàllankoor. Kon fexe ba jàmm it mën a nekk ci njaboot gi, mën a nekk ci askan wi, doon na pàcc yoo xam ne dañ ciy liggéey. Mais ak lépp loo xam ne rek jàpp nañu rek dina mën a jëmale doomu aadama kanam, dina mën a tax mu mën a suqali, bokk na ci également ci yëngatu. Ci yooyu pàcc daal ci la Alphadev di yëngut, di ci defal nag ay kuréel ak ay projet ak ay programme yoo xam ni moo xam fii ci banlieue bi la, fii ci Kër Massar, moo xam également ci biir région yi la. Ndax bu dee fii ci Kër Massar, ubbi nañ fi centre boo xam ñu ko wax centre d'apprentissage populaire. Mooy waral ni donc ndaw ñi nga xam ne mooy ñooñu wax léegi, ndax waxuñu rek bëgg nañoo jàng, ñu pay tey ji permettre ndaw ñooñu loo war a mat 206 ndaw, maanaam 206 jeunes yoo xam ni ay ndaw lañ te seeni at toll ci 15 ba 15 at jàpp 20 at, jaar nañ ci centre boobu, jàng nañ fa métier, moo xam mécanique la, moo xam couture la, moo xam coiffure la, moo xam électricité la. Ñooñu jàng nañ fa tey ji métier ba mën a am, ñenn ñi am na ci lu ñu jàpp di ci liggéey. Boo ko la lim tey jii ni 100 boo ci gis, 72 yi, muy 72 % yi am nañ ci li ñu jàpp. Ñii tey jii nii ubbi nañ seen atelier bopp, moo xam couture la di ci yëngutu. Ñii tey jii nii ñu ngi ci yenn atelier yoo xam ne chantier yi nekk Diamniadio, boo demee ña nga fa nekk di liggéey. Ñii tamit également ña ngi continuer waat seen jàng. Te ndaw ñooñu bi ñu ñëw si ñun amuñu woon benn métier, jànguñu woon dara. Yàlla dimbali leen ñu nekk ci centre bi, formé wu si ba am métier boobu. Mais loolu rek doyul woon, dañ ci doon jàngale également mën a lire, mën a bind. Def nañ ci loolu, def ci ay waxtaan également ba ñu mën a xam tey jii ñoom ay ndaw yu am solo lañ ci askan. Donc loolu bokk na li nga xam ne liggéey nañ ko ci biir département bi. Mais yemuñu foofu ak ndaw ñi, ndax dañu ni ndaw faaw mu la mu jàng ba mënal ko amal njëriñ, na ko jéem a wasaare sa gox ba mu nekk. Moo tax également ci biir gox yi département de Kër Massar ñu taxawal fa li ñuy wax ay ëttu gone yi. Loolu mat 10 ëttu gone samp nañ ko ci Kër Massar, mu doon kuréel yoo xam ne ndaw ñi dañ fay toog di waxtaane seeni jafe-jafe, di waxtaane également li nga xam ne yitteel na leen, di def ak ay mag, ndax waxtaan wi xam nañ ndaw yi rek doyul, mais léeg-léeg ñu woote si mag ñi pour que ñoom ñuy bokk toog di si waxtaan. Donc loolu bokk na li nga xam ne ñu koy def ci wàllu ndaw ñi ak lépp loo xam ne da leen di aar seen wàllu wér-gu-yaram. Donc it ndax ndaw dafay toll foo xam ne pour mu xam wér-gu-yaram dafa am solo, pour mu xam naka lay sàmmee ay yaramam, naka lay sàmmee. Donc loolu it bokk na si li nga xam ñu ngi koy def ak ndaw ñi. Boo jëlee mag ñi également, muy jigéen ñi, taxawal nañ ci benn fédération boo xam ne ëmb na loo ma 70 groupement de femmes yoo xam ñu ngi ci département de Kër Massar bii. Ñooñu ay femmes la yoo xam daanaka mën naa defuñu woon dara lu dul bu ngoonee ñu toog ci keppaar di naan ataaya. Ñu jàpp leen, organiser leen, ubbil leen ay classe d'alphabétisation, jàngal leen ñu mën a lire, mën a bind, jox leen également ay jumtukaay, maanaam ay financement. Tey jii li ñuy yore ci xaalis di ko boo ko doon xayma parce que mat na 20 millions yoo xam ne ñu ngi ci jël di ko liggéey ci seen biir. Am également magasin boo xam ne fu weer deewee la ñuy soxla ci seen dund fa lay ñëw jël ci ko.
Donc loolu doon na ñu taxawal ko fii également ci biir département de Kër Massar. Kuréel googu ëmb na loolu mat plus de 8,000 jigéen daanaka nekk nañ ci biir kuréel googu noonu di si yëngu, ñu koy wax fédération Jàng ngir Suqaliku. Donc mu doon kuréel gu am solo ci liggéey bi. Boo demee ci région yi fi nga xam ne ña ngi fay intervenir tey jii ni, fu mel ni Pekes, commune Pekes, ubbi nañ fa ay écoles yoo xam ñu ngi koy wax école communautaire de base, maanaam xale yi nga xam ni dañuy am 9 at jàpp 14 at jànguñu, ubbi nañ fa lu mat juróomi daara yoo xam ne xale yooyu tey ña ngi fay jàng. Mat nañu 200 xale, 200 xale yoo xam ñu ngi jàng ci centre yooyu noonu. Loolu doyul rek, ubbi nañ fa également ay daara yoo xam ni war a mat 70 xale yu jigéen ak juróom ña nga fay jàng, ci ñoo xam ni am nañ 15 at ba jàpp 20 at, pour jàng, mën a lire, mën a bind, mais am métier également. Mais également taxaw nañ fa yeneen groupement de femmes yoo xam ni toll na ci 250 yoo xam ne ay jigéen la, ña ngay jàng mën a lire, mën a bind, ña ngay jàng def nu ñuy defee cuub, nu ñuy defee yarum ginaar, pour mën a def yëngatu yu mel noonu ci wàllu lu leen mën a jëmale kanam. Projet boobu dañ ko lëkkaloog ak ministère bi nga xam ne moo yore wàllu jigéen ñi, donc muy projet PALAM bi, ñu taxawal ko foofu également ci Pekes. Di liggéey également ak suñu beneen partenaire bu tudd Horizon 3000, boo xam ne moom li ko tax a jóg mooy xeex xiif bi nekk ci àll bi, maanaam ci dëkku kaw yi. Ñu ne ñu leen di gunge ci fànn boobu. Tey soo demee fu mel ni Popenguine, taxawal nañ fa ay kuréel yoo xam ni jigéen ñi lépp loo xam ni rek war nañ ko mën a xam ci nu ñuy mën a fexe ba jëfandikoo gàncax gi ñuy liggéey pour mën a xiif mën a génn seen kër, xiiboon xeex xiiboon xale également def, ñu ngi ko fay liggéey foofu ca Popenguine. Soo demee fu mel ni commune Sokone également, ña nga fay jàngal jigéen ñi ay pexe yoo xam ne dina tax ñu mën a jëfandikoo mbay, meneen façon mbay, pour mën a am lekk at mi yëpp, ndax dañu seetlu li ñuy bayee ni jamono ji du leen mën a tax ñu mën a assurer seen dund weer at mi yëpp. Mais tey nas fa nañ fa ay pexe yoo xam ni ña nga leen di jàngal noo xam ne tey jii at mi yëpp dinañ ci mën a dund, ndax pexe yu bees. Ndax xam ngeen ni nga xam ni dañuy wax ay changement climatique dafa bari léegi sax, donc ci jaww ji. Loolu projet boobu également daanaka lu war a mat 1000 jigéen ak 38 ñu ngi ci, 1038 femmes ñu ngi ci biir programme boobu noonu. Mu nekk ci diwaanu Nioro également, fu mel ni Medina Ngay, fu mel ni Kër Jambeli, fu mel ni également Kër Dafe ak Dramé Escale. Foofu yëpp dañ fa taxawal ay daara di fa liggéey ak waa Horizon 3000 ak Symbiose. Foo demee Tamba également, fi ñuy bayee banaana bi, suñu mbokki jigéen yi nekk foofu nga xam ni bu nawet bi ñëwee daanaka banaana bi dafay jafe, ñu ngi leen di former ñoom it, di leen jàngal pour que ñuy mën a jëfandikoo mbay mi nekk foofu noonu. Def nañ ko également fële ca Kolda. Donc mu doon diiwaan yoo xam ne Alphadev daal lépp loo xam dafa yëngutu ci fànn buy jëmale jigéen ñi kanam, ci côté boobu dañ ko fay def. Mais leneen li gën a am solo également, def nañ ko à Kaffrine. Soo ñëwee tey jii nii Kaffrine, ci commune yi ñuy wax ñii bi, taxawal nañ fa ay kuréel yoo xam dañ koy wax ay BIC, mu doon jumtukaay yoo xam ne dafa taxaw rek pour xeex bépp métital bu am, indi jàmm ci dëkk bi. Nga xam ne kuréel googu bañ ko sampee ci dëkk ba, chef de village ma nga ca, imam ba ma nga ca, jigéen ñi ña nga ca, nga xam ne lépp loo xam ne rek dafa nar a indi ay te jóge ci kër yi, ñoom ñu dànkaafu ko, dem waxtaan ak njaboot gi ba jàmm mën a dellu ci biir kër yi. Loolu également taxaw nañ ko ci diwaanu Kaffrine bi ak ay yeneen programme yoo xam ne pour xale yi la, pour mën a jàng. Loolu daal suñ ko doon tënk mooy li nga xam ne moom la Alphadev def fii ci Sénégal ci bi mu xam ne mu taxaw ak ba léegi. Alphadev dafa yàgg di yëngatu ci lépp loo xam ne rek dafay aar xale yi. Loolu dépp bi ñu taxawalee suñu centre d'apprentissage boobu noonu, dañ ko siy jël en compte pour aar xale yi. Moo tax Alphadev dafa am d'abord document de protection de l'enfant boo xam dañ ko taxawal suñu bopp, ndax dañuy liggéey ak ONG bi ñuy wax Terre des Hommes Suisse, moo ñu jàppale ci programme boobu noonu. Suñu document de protection boobu di taxaw ñu jógoon, dañu nemmeel ko woon métital yi ñu teg xale yi ci Kër Massar, ci diwaan boobu temps arrondissement des Niayes woon, métti na trop, ndax doo toog benn bis te déggoo ñu la xale bi am na lu ñu def fii xale bi, wala xale bi réer, wala xale bi amul ay kii yu demee noonu. Loolu moo waraloon nag ñu def ay activités yu bëree bëri, ay campagne de sensibilisation, ay formation. Moo tax bi ñu taxawalee Kër Massar ni léegi département la, ñu dem seeti woon préfet ni ko nag kon dafay baax comme gouvernement bi am na yoon wu mu tëral pour aar xale, kon faaw ñu nit ñu jéem a am suñu comité départemental de protection de l'enfant. Si loolu Alpha def lëkkaloo ak préfet département bi, ñu ngi koy gërëm au passage ci ni mu ci jàppale ci fànn boobu. Ba tey jii nii Kër Massar am na comité de protection de l'enfant boo xam ne mu ngi def it liggéeyam, ba nga xam ne tey jii nii di jàpp nañu ni dinañ mën a gën a aar xale yi nekk ci Kër Massar, ci département de Kër Massar. Méttal yi leen tegi dina gën a mën a wàññeeku bu baax a baax.